Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant suñu yaakaar te ëllëg Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Ñu leen nuyu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyoo bu gën a màgg nag, di ci jiital ki nga xam si mooy sun lépp, si Muntaxa Mbàkke. Yàlla na ko suñu borom yàggal lool te may ko wér, ak njabootu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yëpp, ak képp ku sant Mbàkke, ak kilifa diine ci réew mi yëpp. Noonu lañ koy ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général di Baye Fall, ak njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina yëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaw, kon ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaar te di leen fàttali, te xam naa ne fàttewu leen sax, waaye li ñu bokk te ñu féete ci wet goo xam si de mën nañ caa soññee tuuti rek, muy ak taalibe. Taalibe moom li nga xam si mooy yitte mooy déglu ndigal, saa bu déggee ndigal fas yéene ko jëfe. Te ku ne xam ne màggal Tuubaa gi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jox na ci Maam Cheikh Ibrahima Fall ndigal, moo ko joxoon ndigal, moo jox Maam Cheikh Ibrahima Fall ndigal. Ndigal loolee mu ko joxoon nag ba tey ji ndigal loolee du ràpp, du def neen nu dul di gën a jëm kanam. Kon loolee la ñu soññ suñu bopp di soññu taalibe yëpp, bëgg noonu ñëpp maase fas yéene màggal gii nga xam ne mooy li nga xam mooy bëgg-bëgg sëriñ bi. Ñuy ñaan suñu borom ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, bokk koog jullit yëpp rek ak mbindeef Yàlla yëpp, ndax Sëriñ Tuubaa moom mbiram ñëpp ko bokk, waaw, génnewu ci kenn. Kon mbiram moom mbirum àdduna bi yëpp la. Kon ñu soññ suñu bopp ci soñ ñëpp. Kon nañ leen ci góorgóorlu bu baax a baax ci bisam bii, ndax daa waxoon ne na ngeen ma ci sant la Yàlla. Waaw, képp koo xam si li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem mën nga ko nanga ko ci def ci sama bis bi saa su ñëwatee. Waaw, kon loolee nag ñun ci wet gi ñu ci féete nga xam ne si ne Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy suñ lépp te mooy yoonu murit. Ndax li Cheikh Modou Bassirou Mbacké wax rek ne Cheikh Ibrahima Fall mooy échantillon topp sëriñ bu mën a doon nga bëgg caa jariñu, ñu ne jëlal Maam Cheikh Ibrahima Fall def ko muy soroyukaay. Kon loolu mu ne su ko romb. Waaw, kon la Maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne ku agsiwul maa ngi fi, te ku ma weesu jéggi nga dig bi. Kon murit yëpp foofu la ñu war a féete, foofu la ñu war a nekk. Kon nañ leen gën a góorgóorlu bu baax a baax te fas yéene ñëw ànd ak dal ci màggal gi ni ko sëñ bëggee rek, ak yar ak teggin. Te lépp li nga xam ne sëñ baa ngi koy aay ci dëkkam bii tamit muy Touba ak fépp fu am murit nekk rek ak Touba la ci moom. Kon ñun ñëpp nañ leen maase góorgóorlu ci ndigal sëñ bi, sàmmonte moom. Waaw, warmaal ko, warmaal dëkkam bii nga xam ne mooy Touba ak fépp foo xam si murit nekk dafa tey wéyee ndigal. Kon nañ leen góorgóorlu bu baax ci loolu. Waaw, suñ ko defee rek ci la su ndimbalu tey ëllëg ci la nekk. Kon Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, kon ñu sant ñëpp rek, di ñaan nag murit yëpp, képp ku ñëw Touba Yàlla na la Yàlla indi ci jàmm ak salaam nga ñëw. Waaw, nga ñëw ci sa teegi bakkan, ànd ak xéwal yu bari, fekk ñu fi ci jàmm, bàyyiwaat na fi ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Loolu Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, kon nañ góorgóorlu baax a baax, ñaan Yàlla nag oto yi tamit li ci daan xew yëpp rek ñaan suñ borom, ndax Sëriñ Tuubaa dara tëwu ko, Yàlla nañu ci dimbali ñëpp mucc ci. Waaw, ñëw jàmm, delluwaat ci jàmm ak salaam. Waaw, Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, jërë ngeen jëf ci barkeb Cheikh Abdou Sakor Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.